الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله Mu ngi aju ci mawduatul Quran, mooy Alquranul Karim moom sujet yi muy traité, thème yi muy traité, yani thème la Alquran di traité, ak Alquranul Karim ñaati thème lay traité. Ñaareel bi ci ñaareelu tomba dinañ jéem incha Allah jéeme présenté suratul Fatiha, mooy plan suratul Fatiha, Plan bi ñu war a tëral, incha Allah, pour firi jàngat ak yéen suratul Fatiha. Ñëw suñu tomb bi njëkk bi, muy mawduatul Quran, muy alquran, sujet ak thème yi nga xamante ne ëmb na ko te di ko jàngale, di ko traité, di si yee doomu aadama yi. Nee nañ waroom xam-xam yi nee nañ alquran juróom-ñeenti thème lay traité, di dale Fatiha. Kitaab minhu ayatum muhkamaat. Bur Yàlla moo wàcce si yéen téere bi di Alquranul Karim. Am na si téere bi ay aaya yu leer nañ, aaya yu leer nañ. Aaya mooy aaya yi waxtaan si wàllu sharia, muy lu ñuy jëme si Yàlla, Lu ñuy xamal suñuy jaamu Yàlla, lu mel ni koor, shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alshahra falyasum. Bon, suñu boroom leeral na foofu weer wi ñu war a woor ba mu leer. Weer woogu mooy weeru koor, ku ko fekke na ko woor. Weer woogu ci la Alquranul Karim wàcc. Ba nag mboolem aaya yu aju suñu atte sharia, suñu boroom leeral na ko ba mu leer. Waaw, am na it aayaat yu nga xamante ne mutashabihaat, al mutashabih muy aaya yuy lënt, seen prix yombul dégg. Aaya yooyu dafa jëfee dégg, Yàlla lay dimbali rek nga Juróom-ñaareel bi, Alquran nekk na it ñëw ne qissa Qissatun di nettali ay récit, ay histoire, muy jaar-jaar yonente yi alayhimu salaam, di ñu jàngal, di ñu nettali it jaar-jaaru ba tey muy xeet yu jëkk ya, nit ñi nekkoon ci suuf ak fa ñu mujj ñoom. Waaw, bari na lool ay qisas Alquran. Boo ko toppee qisas yi mooy récit histoire yi, mu ngi tàmbali Suratul Baqara ba suxufi Ibrahima wa Musa, lépp ay qissa la. Waaw, boo ñëwee suñu boroom moom la ubbee, booy xool surtout Yuusufa: nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hada alqur'ana wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Mu ne yow sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nettali, ñun bur Yàlla ñoo lay nettali, ñi ñuy xam lépp, fekke lépp, ñu ngi lay nettali nettali bi gën a rafet, nettali bi gën a wér. Lan la nettali boobu? Muy.
Naka noonu dinañ ñëw du wax ba tey it juróomeel bi, al maana al ijmaliyu wa mawduu suura, mooy saar wi si tënk lan lay tekki. Surtout Faatiha boo koy tënk daal, lan lay tekki si tënk, ak saar wi mawduaat yi mu am, mooy sujet yi mu am, thème yi mu am si biir saar wi, yani thème ñoo si nekk. Loolu nag moo ñuy poussé ñu firi saar wi tafsilan, par détail, détaillé ki nekk, di ko détaillé, di ko détaillé, di génn mawduaat yi, sujet yi si nekk, di ko détaillé, incha Allah, ba saar wi mat. Yàlla nañu Borom bi may fekkik tal, mucc ak muccale, bañ mën ko mottali. Ngeen fekk yéen ñëpp tal ko, yéen ñi janook ñun, yéen ñi ñi may nopp. Liñ siy jëkk a jàngale saar wi mooy mafhumul basmala wa tasmiya. Saar wi bismillahi rahmaani rahim la tàmbali. Bismillahi rahmaani rahim bi nga ko waxee mooy lan? Lan lañ ci mën a dégge mooy bismillahi rahmaani rahim. Ñaareel bi, fadlul basmala, ngéneelu bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu xamee liñ ci mën a dégg ak li muy tekki.
Yoon wi ñu buur Yàlla teg ñu sàkk ko fa, muy yoon wu jub, muy Alquranul Karim ak sunna yonent Yàlla Muhammad, mooy ñuy firi ihdina sirat al mustaqim. Ay fi ñuy jeexlee si saar wi, danañ leeral bayaanul hidayati al matluba fi sura, njub li nga xamante ne moom la Yàlla sàkku si ñun. Bal la lan njub la Yàlla sàkku si ñun? Loolu danañ ko leeral, wax ñan ñoo nekk si njub ak ñan ñoo nekku si njub. Suñu Borom tuddi nekk si saar wi di Fatiha. Incha Allah, saar wi, suratul Fatiha, noonu lañ koy tënkee. Incha Allah, buñ ñëwaatee suñ beneen jataay, Yàlla nañu Borom bi may fekkek tal, wér, mucc ak muccale, may ñu dalal suñuy xel, seral suñuy xol, saafara suñuy jàngoro, faj suñuy aajo, dolli ñu kaaraangi, sutura àdduna ak alaxira, laxa ñu fa yàq yeggul moo ko xam. Ku ñu nar a jàpp xamuñu ko, lu ñu nar a jàpp.